Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy 21eel bi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla boole ñu ñun ñëpp ñu bokk ci ñi koy wéetal. Kon ba tey ñoo ngi woon ci mbir yi nga xam ne ak bokkaale la, ñu tuddagun ci woon juróomi mbir. Ba ci njëkk mooy ñaan lu dul Yàlla. Ñaareel ba, fop mbindeef di ko bëgg comme ni ngay bëggee Yàlla. Ñetteel ba, di ragal mbindeef ci loo xam ne Yàlla rek ko yor. Ñeenteel ba, ngay yaakaar mbindeef ci loo xam ne Yàlla rek ko yor. Juróomeel ba mooy ngay fab sa xol bi di ci sukkandiku, mooy wakiirlu ci leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala. Bala ñu dugg ci juróom benneel bi, ñu taxawaat kon ci bokkaale yii nii. Lan moo war a tax jaam bi dem ba di ko def? Lan moo war a tax jaam bi dem ba fopp moroomam di ko def moroomum Yàlla, di ko bëgg comme ni muy bëggee Yàlla, di ko yaakaar, di ko ragal, di ko ñaan, di ko kiirlu ci moom? Lan moo waral loolu? Li koy waral day ay mbir la, waaye day am rek yuñ ci tudd. Bokk na ca mooy li ñenn ñi di faral di wax ne kii day jaam bu baax la, nit ku baax la, dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla may ko lim koy may. Loolaa tax mu am garaat bi mu am fa Yàlla. Léegi nag garaat booba moo koy may moom day mooy mën a faj aajoy nit ñi. Garaat booba moo ko may ba ku ko yaakaar mu dugal la àjjana, musal la sawara, fajal la say aajo, lépp li nga bëgg yépp mu di la ko defal, li ngay ragal yépp mu di la ko dàqal. Garaat booba mooy tax ba boo ko ñaanee mu mën laa jox. Garaat booba it mooy taxit ba ku ko neexul mu mën laa alak, mën a dugal nit sawara, mën a yàq ngëm-ngëmu nit, mën a alak nit ca nam ko neexe. Ci gàttal daal mooy garaat booba ba mu ko xasee am mooy li Yàlla def yépp moom it mën na ko. Ñu ne nag Yàlla moom mooy maye, mooy may jaamam lu ko soob. Kon nag moom mooy may nit loolu. Ñoom loolu la ñuy wax. Wax jooju seytaane moo koy sax nit ki. Seytaane toujours bu lay réeral point yooyu lay jël, maanaam fexe ba nga ëppal ni ngay bëggee nit ku baax, ëppalit ci li ngay fas ci moom. Ñu ne nit day dana baax, dana dem it ba jege Yàlla lool, bokk lool ci ñi Yàlla sopp. Garaat yu réy réy nit dana ko am fa Yàlla bu ko Yàlla bëggee, ndax ay góor góorloom ak njàmbaarteem ci topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, te mooy ragal Yàlla. Dem ba Yàlla def ko mu bokk ci ñi ko jege lool. Nit de it dana góorgóorlu ba Yàlla bëgg ko, te Yàlla bu xasee bëgg nit ki, Lum ñaan Yàlla, Yàlla daf ko koy jox. Moo tax Yàlla ne wala in sala ne Yàlla wax ko ci benn xadis qudsi, mooy xadis boo xam ne yonent bi koy wax, waaye Yàlla ci boppam moo wax mu ne sama jaam du dañ di ma jege ñelu ba ma bëgg ko. Ca fin ba mu ne wala in saalani la utiyannahu wala in istaazani la uizannahu, bu ma ñaanee danaa ko may, bu ma musloo danaa ko musal. Waaye nag ñu xam ne garaat boobu lu mu rëy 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 rëy, garaatu yonent moo ko gën a rëy. Ab yonent moom bu ko nit ki xasee doon, moo gën a rëy garaat bi mu am, moo gën a rëy garaatu mu doon waliyu, mooy koo xam ne ku Yàlla bëgg la. Yonent yooya ba ci gën a rëy garaat mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ab yonent foor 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 foor, moom yonent bi moo la ëpp garaat. Mbooleem li Yàlla bindi ci mbindeef yi, ci nit ñi ak jinne yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci ëpp garaat, mooy ki ci gën a foor fa Yàlla. Li ko Yàlla di jox ci ay may du ko jox keneen, nañ Yàlla nangule ak ñaanam du ko nangule keneen. Kon nit moom munta foor ba dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mukk munta nekk. Ànd ak loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla musu koo jox cërub ñu jaamu ko, musu koo joxit keneen ku dul moom, te it du ko jox te du ko jox keneen. Kon daa bokkul ci li Yàlla maye mukk, moo di ni cëram bi nga xam ne moom moo ko moom mooy jaamu ko moom borom bi, loolu moom du ko mas a may nit, du ko mas a may jinni, du ko mas a may malaaka, du ko mas a may bant, du ko mas a may leneen. Kooku moom daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla du ko maye mukk te da cee fiir. Kon yaayoo ak jaamu moom dong moom borom bi tabaraka wa taala, yaayoo lépp luy ak jaamu ñu defal ko ko moom dong te duñ ko defal keneen. Kooku moom mooy mbir mi nga xam ne moom borom bi moom dane lii moom bu ko kenn laal te bu ko kenn xemeem, te ku ci laal nag moom musiba dal la. Mbooleem yonent bu masa yonent yónni, loolu la yónni woon pour nga déclarer ko say nit. Yaa qawmi wa ma arsalna min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Nee na mosuñoo yabal ab yonent lu dul ne dañ koo wax yu wax ak moom ne ko na wax de ne annahu laa ilaha illa ana, amul kenn ku fi yaayoo ñu jaamu ko ku dul man Yàlla kese, fa'buduni, na ngeen ma jaamu man dong, du ngeen bu leen ci boole keneen. Boo doon jàng histoire yonent yi yépp yi Yàlla tudd, koo ci gis Yàlla ma ngi koy wax ne ko waxal saw xeet. Wa ila samud axaahum salihan qaala yaa qawmi i'budullah ma lakum min ilahin xayru. Mu ne boo demee ca nitu samud ya, seen mbokk ma Saalix, mu yonent Yàlla Saalix, ma ngi leen doon wax ne leen yaa qawmi, sama nit ñi, i'budullah, jaamu leen Yàlla, ma lakum min ilahin xayru, amu leen leneen lu ngeen fii jaamu lu dul Yàlla de, leneen lu fa yaayoog jaamu lu dul Yàlla amu fi. Wa ila aadin axaahum huda qaala yaa qawmi abudullah ma lakum min ilahin xayru. Ba demee ci wa niti aad ya, seen mbokk ma Huud, mu yonent Yàlla Huud, loolu la leen doon wax, sama nit ñi, sama gaay yi, jaamu leen Yàlla, amul kenn ku fi yaayoo ku jaamu ku dul Yàlla. Ndiki noonu yonent boo tudd rek, boo ñëwee aaya yaa ngi koy wax ne ko waxal saw nit ne leen nañ jaamu Yàlla kese te buñ jaamu leneen lu dul Yàlla. Kon loolu mooy mission bi nga xam ne mbooleem yonent bu fi ñëw looloo la fi indi. Waa ndaka la suñ borom di yabale yonent yépp ne leen wax leen seen xeet yi, wax leen ñi ngeen di woo ne leen ak jaamu moom mel na man rek maa ko yayoo. Ba pare nag ñëw moom daal di jël ak jaamam ci jaamam yi ne ko yow moom mënees na laa jaamu. Kon yonent yooyu luñ fi doon wut? Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, kon lam ñu wax moom ci boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Kon maanaam kon ki wax ne loolu mën naa nekk mooy dafa tuumaal ne yonent yépp li ñu wax amul.
Kooku weddi na mbooleem ab yonent bu nekk ci kaw suuf, bu mas a wàcc ci kaw suuf, ne leen li ngeen wax na Yàlla leen ko wax amul, ndax Yàlla nee na diw de mënees na koo jaamu. Kon ne diw Yàlla may na ko poiru ñu jaamu ko, mooy ñu jox ko dara ci jaamu, kooku weddi la ci mboolem yonent bu fi mas a jaar, weddi alquran la, weddi sunna la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu bokkul ci li Yàlla may benn jaam ci kaw suuf. Kon jaam bi baax na lool, jàmbaar la lool, Yàlla bëgg na ko lool, waaye taxul ñu mu maye ñu ñaan ko de, taxul mu maye ñu yaakaar ko de, taxul mu maye ñu ragal ko de, taxul mu maye kenn ngay wëkkirlu ci moom. Lenn luy ak jaamu Yàlla taxul nga man ko koo defal. Bis boo ko defalee yaa ngi bokkaale Yàlla.